Moom day ñaan, dafa bëgg a ñaan pour nekk Yàlla. Xam nga tamit loolu déggin boobu mu si am, est-ce que loolu la Baay Ñas jublu si ñaan? Beneen bi si desin mooy lii, bu fekkente ne dégg naa li mu bëgg a wax mooy moom dafa bëgg a wax ne Cheikh Ahmad Tidiane dafa daganal Tidiane bi nga xam ne dafa ñàkk, amul lu mu dundee, muy dem si marché bi sàcc lim mën a dundee.
Giiru dundam.
Dundam nag, giiru dundam. Maanaam loolu tamit sëñ bi, nan la ko nit mën a xalaatee? Nan la nit mën a xalaatee lu ñaaw loolu noonu ba mën koo tuumal as ngor?
Wallaahi.
Sëñ bi, loolu doy na waar.
Maanaam lu yéeme la, lu yéeme.
Waaw.
Léegi xaaral ma dem ci man damaa xam ndax jawaahir bi ma yor moom ngay, jawaahir bi ma yor nga yoram jël.
Waaw, man bi ma yor nii de, xaama xool ku ko taxqiq wa tasxiix Muhammad Arradi Kannoun al Idrisi al Xasani, xam ba xam moom nga kii.
Waaw, ma xool taxqiq bi wax. Maanaam da ngay yéemu ci Yàlla yow.
Wallah, ah man de lii moom yéem na ma de sëñ bi. Maanaam lii naka, maanaam lii Cheikh Ahmad Tidiane dafa daganal taalibeem yi ñàkk ñuy sàcc. Maanaam loolu boo ko waxee, mais xanaa nag loo bañ nit bañ nit bañ nit, boo ko waxee ne Cheikh daa daganal sàcc si ay taalibeem yi ñàkk, danaan la lii nii non, loolu moom mënuma koo gëm de.
Billaahi.
Waaw, mais yow tuumaal góor jaral na la loolu ah.
Maanaam gis nga man Abibala yenn saa mu liir dara lépp ci fii laa koy gis. Ma man waaw, yow ñoo bokk. Mouhamad Rida Kanoon bi nga wax, al Idrisi al Hasani.
Waaw.
Demal page 769, même affaire bi nag lettre bi ma ngi tàmbalee ci, tàmbalee wut ci 769, mais wax ji dëgg moom li muy wax moom ma ngi tàmbalee ci 769 jàpp feneen. Gis nga.
Est-ce que wa usikum fi muamalati al aswaq wala du foofu?
Waaw kay, foofu la wax ji tàmbalee, mais lettre bi moom tàmbalee wul foofu. Après xam naa boo amee jot nga gën a nga xool fu lettre bi tàmbalee rek. Léegi 769 ans.
Waaw.
Xoola Cheikh li wax wa uhazirukum li kulli man xawalahu llahu nihmatan ay yamudda yadahu biha fi ma la yurdi llahu. Maa ngi leen di wattandikuloo képp koo xam ne ni Yàlla jox na ko xéewal, muy jël loxoom di ko tàllal.
Wa uhazirukum, léegi yaa ngi fan? Mooy si kaw ah?
769 laa nekk.
Waaw, léegi aca demal.
Waaw, def ma grand écran nga xool noonu.
Waaw. Sëñ bi yaa ngi leeral lu am solo, yal na Yàlla dëgëral la, yal na Yàlla sàmm la.
Amiin waay, ñu bokk yëpp xala.
Wallaay sa liggéey rafet na.
Ni la ah imaam saay saay si il faut ñu ne xoola boo ko gisee mu ne muq muqaaral di jaay yar di jaay teggin te lu bon lii la waxal ay kilifa diine sëñ bi. Wa uhadirukum, maa ngi leen di wattandikuloo kuy digle sàcc dina wattandikuloo li kulli man xawalahu llahu nixmatan, ku Yàlla def jox xéewal, moo xam alal la, moo xam lu mu doon, ay yamu day yadoo biha fi ma laa yurdillah, ngay dugal, ngay jël alal jooju di ko dugal ci loo xam ne ni Yàlla gërëmu ko. Mis la shiraarel xamri, mu mel ni ngay dugg ci wàllum sàngara, moo xam di ko naan ak di ko jaay, wala waqooxi fi zina, wala nga ciy tàbbi ci wàllum zina, kii dina digle sàcc. Wa maddil yaddi biha fil muhamalati fi riba, yaa ngi gis de kuy tere riba dina sàcc, wala ngay dugal loola Yàlla xéewale la ci jëflante ci riba. Ah, aw sarfiha fi wujudi talabir riyaasati wa saltaanati, wala nga koy dugal ci di maanaam affaire politique, di wut ay nguur daal, comme genre ngay wut mbooloo wala ngay wut ak nguur, pouvoir ci alal jooju. Aw fi talabi isayatil muslimin, wala nga koy mën nga ci am jubluwaayu lor jullit ñi. Min safki dimaihim, ci di tuur seen.
Est-ce que
Wa nëx bi amwaalihim, wala ngay fëkk seen alal, aw xat ki xarimihim, wala ngay wuññi seeni maxaarim, seeni worma.
Est-ce que
Aw bi isayatihi walaw bi aqalli xalilin, ak lu néew néew tere naa leen loolu. Kii nee na moom moo digle sàcc de. Mu ne fa innal faahila li haazil umuri bi ma an'ama allahu alayhi mustaxiqun li salabi nihmati min Allahi. Allahu akbar. Mu ne képp koo xam ne nii def nga lii, yow ku yayoo nga Yàlla rekki xéewal googu mu la defal. Maanaam Yàlla jox la xéewal, yow ngay ab tiijaan, Yàlla dafa jox la alal, nga koy dugal ci ay affaire u njaalo wala ay affaire yu sàngara, wala ngay lor jullit ñi, wala nga ci wut pouvoir, wala nga ci wut mbooloo. Nee na yow ku yayoo nga. Xoolal li mu wax: fa innal faahila, naka aji jëf, li haazil umuri yii ma lim yu bon yi, bu ko def, Bi ma anxama Allaahu alayhi, ci li la Yàlla xéewale, mustaxiqun, ku yayoo nga, li salbi nihmatin minallahi.
Est-ce que
Yàlla rek xéewal googu mu la def, mu la jox. Dégg nga, maha maa yoxradu lahu min maxtillahi wa ghadabihi, ak li la ci mën a fekk ci merum suñ boroom ak sànjo suñ boroom. Maanaam Yàlla dana la mere, dana du kontaan ci yow bu la joxee xéewal ngay def lii. Fa in faxalal umura aw ba'daha bima anxama llaahu bihi alayhi walam yara min Allahi salba nihmatihi, dégg nga, fal yaxlam fi nafsihi annahu mimman yaxullu alayhi ghadabullahi wa suxtuhu fi dunya wal axirati. Nee na nag képp koo xam ne nii Yàlla jox na la xéewal, maanaam nga ciy def lu bon te gisoo Yàlla mbugal la, na nga xam ne yow boo moytuwut, maanaam Yàlla dalaa bëgg a yeexe, duma la fii, duma la bu ëllëgee. Parce que mu leeral mu ne wa yaraa tanbiha fi xalbihi, déedéet, non, fii la mu ne wa saxiidu, ki texe, iza waqaxa fi shay'in min haadihi al umuri. Nee na ki nga xam ne dafa war a texe, bu duggee ci yii yu araam yii, yaraa xan xaribin taxjiila uqubatihi, Yàlla da koy mbugal ci lu gaaw, day gis mbugal ci lu gaaw. Wa yaraa tanbiha fi qalbihi min Allahi anna haadihi al musibata waqaxat ala tilkal faalati. Mu xam nag ci boppam ne li ko dal lee, maanaam lee mu def moo tax, parce que moom dafa war a texe, Yàlla di ko jubbanti ni ko yow sama xarit nga, waroo dugg ci yu bon yi, moo tax ma lay mbugal pour orienter wàlla nga dellu si waat yoonu baax. Mais bu dee bu dul ko texew nag, moom Yàlla da koy yeexe rek, mu mel ni moom dara du ko dal, comme waxaabi si rek di saaga sëriñ si, mel ni dara dalu leen, fekk Yàlla da leen yeexe rek. Wala taxsibanna Allaha gaafilan ammaa yaxmalu zaalimuun.
Innama yuaxiruhum li yawmin tasxasu fihi al absar.
Jaata tàkk. Léegi xoole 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 li Cheikh tere fii ci lu bon nga koy def. Nee na Cheikh dane taalibe mi dagan na ñuy, maanaam ñuy dund seen giiru dund ci sàcc.
Allahu akbar.
Mu teg ci léegi nag ci wàllu marché yi, ñu xool lu mu ci digle mooy wa usikum fi muamalaatil aswaaqi ala muhaafazati xawaahidi sharhi wa usulihi.
Waaw, macha Allah.
La ilaa kuy digle sàcc dana war nga sàmmonteeg règle sharia yi ak usul yi.
Est-ce que Ah, doy na waar de.
Liiral foofu.
Waaw, léegi ñu bàyyiloo xel nit ñi ne Ahmed Lo dafa wax ne si taqdiisul asxaas, maanaam tiijaani si Ahmed Tidiane fa daganal si ñoom bu nu loroo ñuy sàcc seen giirug dund nag, seen giirug dund. Maanaam loolu la saxal foofu. Maanaam lim si résumé daal, Ahmed Lo nee na sàcc dagan na si Tiijaan bu ñàkk, sàcc dagan na si Tiijaan boo xam ne dafa ñàkk. Maanaam maanaa bi si résumé mu ngoog. Ok, ngeen xoolee li sëriñ bu baax bi di Ibrahim Khalilur Rahman liir, da ngeen di gis ne si Tijaan dafa maytanukuloo ay taalibeem, dafa maytanukuloo ay taalibeem lépp lu sunu borom tere. Ku sunu borom defal xéewal, moo xam xéewaluk yaram la, sa yaram boobu fexeel ba lépp loo siy def na nekk luy gërëm loo Yàlla, mu nekk lu leer. Maanaam su borom bu la xéewalee ak yaram, sa yaram bi fi nga koy paase na nekk loo xam ne luy gërëm loo Yàlla la, bu mu nekk lu loo xam ne bu ko def si loo xam ne sunu borom du ko gërëm. Naka noonu itam sunu borom bu la xéewalee, dégg nga de, alal bi nanga ko soppandi, nanga ko dugal, nanga ko def si loo xam ne dafay kontaan loo Yàlla, waaye bu ko dugal foo xam ne la nga say jëlee mooy merum Yàlla sunu borom. Loolu la sëriñ bi doon liir sànq. Léegi mu teg si ne wa usikum fi muamalati al aswaaqi ala muxaafazati qawaacidi sharci wa usulihi. Wa usikum, maa ngi leen di dénk yéen samay taalibe, yéen samay taalibe, maa ngi leen di dénk fii muamalati al aswaaqi, si jëflante bi ngeen di jëflante si biir marché yi, muy wàllum jaay ak jënd ak yasa aju, ala muxaafazati, ngeen sàmmanteg qawaacidi sharci, réglu sharia.
Allahu akbar.
Réglu sharia ngeen sàmmanteg loolu.
Xanaa sàcc moom Xanaa sàcc bokk ci règle sharia la bokk.
Ah, moom maanaam loolu moom man damaa jàpp ne sax sëñ bi loolu maanaam boo ko waxee moom damaa jàpp ne même boo demagul sax si téere dem si li Seex bind, Da ngay gis ne loolu, yaakaaruma ne borom xel dana nangu loolu. Si Ahmad Tidiane dafa daganal ay taalibeem bu nu ñàkkee ñuy sàcc giirug seen dund. Jàpp ma ne borom xel mën na ko
nga xam ne waa bis yi amuñ xel. Man dama leen dégg ñu koy wax de, surtout ñu mag ñi ñu ne ci groupe WhatsApp yi, gone yi moom mënuñoo liir lii moo tax.
Waaw.
Billaay.
Loolu moom dafa doy waar. Léegi wa usikum fi muamalati al aswaaqi ala muxaafazati qawaacidi alsharci wa usulihi. Maa ngi leen di dénk boo ngeen di Ok, ala xasabi ma yu'tihi al waqtu, si kéemtalaay ak la waxtu yi di joxe.
Billaay. Maanaam li situation bi laaj daal maanaam.
Waaw, mu ngoog. Aywa, wa tajannabu, na ngeen teet, na ngeen maytandiku leen jamia wujuhil xishi, mboolem anami tirise. Man xashana fa laysa minna. Dégg nga, mboolem anamu tirise yi si wàllum jaay, wàllum jënd.
Waaw, di jaay prix ne ko prix original laa lay jaay, fekk foo nga ko jaay, chinois nga ko jaay, loolu mooy.
Waaw.
Kuy kuy aaye loolu de du digle sàcc moom.
mu ngoog wala Mukk.
Wa taklif, naxaate.
Waaw, ak naxaate. Waaw, ak naxaate. Léegi yaakaar naa comme
Du ba dama ne.
Jël téléphone boo xam ne maanaam Dubaay la, nga dem ne kii la, original la, tamit da siy dugg.
Ay ñun rek.
Billaahi.
Day dugg si alxis boobu noonu.
Wallaahi.
Jël téléphone Dubaay ne lii nii original la, jaay ko nit, mu dem ba këram, ñu ne ko sawaay, yow li nga jënd nii kii la, nu mu tuddati, Dubaay la, du original. Borom di am naqar ba di ko delloowaat. Loolu lépp si Ahmad Tidiane mu ngi koy maytandikuloo ay taalibeem. Maanaam mbir mi soo koy jaay, lépp lu si nekk si sikk sikk soosu noonu na nga ko tudd. Wal kaziba fii taqwimin asmaan, maanaam ak wax lu dul dëgg, wax lu dul dëgg, fen.
Taxawal njëg.
Waaw, si taxawal njëg yi, waaw.
Waaw.
Maanaam prix bi bu fekkente ne
lii laa ko jëndee, comme ni gars yi wax rek, billaahi lii laa ko jëndee, wala billaahi lii lay jar, wala yu mel noonu. Waaw, di yokk prix yeeg di wàññi, fekk lépp di waat ak lu ne nga dugg ci, mu ne mooy fen yi rek.
Allahu akbar.
Wal kaziba fi taqwimil asmaan.
Allahu akbar. Waqtixaama maa xarama allahu min zalika bi nusuusi sharci, ak di jéem a xotti la Yàlla xaraamal sa loola ci tegsug sharia. Maanaam li nga xam ne sharia dafa ñëw nekk lu leer, sunu borom araamal ko, ngay jalgati loola, di def loola.
Xoola xoola lim ci teg, xoola xoola xuppe gim ci teg.
Fa inna al munhamika fi dalika yahlaku kulla al halaaki, ndax kiy xotti li Yàlla xaraamal ci texte bu leer, nga di ko xotti di ko def. Yàlla xaraamal sàcc, yow ngay sàcc. Yàlla xaraamal fen, ngay fen si njaay. Yàlla xaraamal tirise si njaay, yow ngay tirise. Si Ahmad Tidiane nee na yahlaku, dana alku, kullal halaaki, bépp alku. Waaw, li Yàlla xaraamal ci texte.
Xam nga docteur Lo ab day meew, xam nga ku lay kii naan la yow boo xottee sariya di nga alku, kooku mën naa la defal sàcc sa giir dund sëñ bi.
Ah, man de ba ma ko déggee moom damaa tiit. Man wax dëgg fa Yàlla, ba ma déggee wax jooju moom dama man non, daf ma jaaxal nag, daf ma jëlee kaw bu baax a baax a baax.
Tey na waar.
Waaw.
Léegi nag xoola li Cheikh wax di liiral, continuer lii la lii la li loolu nag la yàq waxi jàmbur ji mooy lim ci teg noonu.
Waaw, léegi mu teg si ne summa ida aljaati daruratu, bu fekkente ne darura mooy loraange moo la yóbbu, wastaddal xaajatu, nga am aajo boo xam ne aajo bu tar la, bu jéggi dayo, walam yajidil abdu, waaw, bu urgent, am aajo moom aajo bu urgence la, walam yajidil abdu malja'an, te jaam bi amul benn wéeruwaay, illa an yaxusa, lu lul mu jël quutahu, dundam, mimma xurrima, si loo xam ne xaraama leef na ko shar'an, si sariya, fil aswaaqi, si marché yi, fal yaxuz, na jël qadra doye yi maa yataqawwatu, la muy dundee. Wal yakun jaariyan
fi zalika
ala xukmil muttarri fi aklil maytati.
Léegi xoolal yow moom taalibeem yi la wax de. Léegi kii da ne Bu dee situation dafa taxaw nga xam ne urgence la, boo ko defut dee. Moom dina ko gën a leeral sax après ci kanam. Nee na nga xam ne yow li fi sës mooy nga jëlee, waxut fii ay affaire ki nga jëlee li ngay dundee ci jëflante bu araam. Nga xam ne nit ki, maanaam médd dafa xaraam ci moom, mooy dem na ne nga xam ne bu lekkut dee, te bu dee dafa xaru ndax gis na médd mi. Mu ne moo tax mu ne yakun jaay ban fii zalika ala xukmil muttarifi ak li maytati. Nee na nit ki fi ngay toll ba nga xam ne boo lekkut medd dee, bu dee nag fi nga toll nga xam ne boo jëflante wut, jëflante bi bu daganut, maanaam yow sa bakkan xañ na ci, moom dina ko leeral sax. Nee na nag boo koy def sax bul dépassé lu dul li nga soxla, maanaam leer na la 1000 francs doy na, ngay jëflante jëflante 5000, la ca tege lépp dafa xaraam. Léegi continuer nag, da koy gën a toj ci suuf.
Waaw, léegi kon maanaam loolu leer na la, yaakaar naa.
Waaw, ndax dane fa innahu innama yakuluha balaaxan, gis nga de, ngir jot bakkanam. Wa saddan lil faaxati. Laa kasban wala tamawulan, defu ko ngir sàkk fàkku alal de, defu ko ngir wut alal. Xam nga léegi kuy sàcc, koo xam ne nii su dee dundee sàcc kay, kooku day ko da koo def ak fàggu kas ba moo xam ne moom, ndax toola xumrihi la kee wax moom docteur la. Kii nag dana la balaaxan, boo ko defut dee da ngay jot sa bakkan, moo tax.
Waaw, man sama problème mooy sàcc, baatu as-sariqatu, sàcc si boppam laa gisagul fii.
Wax dëgg Yàlla am de, moom de ay jëflante la doon wax fii, jëflante. Nga ne ci marché bi di jaay ak a jënd.
Waaw.
Waaye baatu sàcc moom man gisuma ko, wax dëgg Yàlla.
Waaw, léegi beneen bi tamit mooy maanaam comme wax jii ni mooy bu fekkente ne marché bi dañuy jëfandikoo xis, comme nga nekk si dëkk boo xam ne li ñuy jëflantee si wàllum jaay ak jënd, li si gën a bëri tadlis la, kasib la,
comme banque yeeg yooyu, waaw.
Comme très bien, comme banque yeeg yooyu noonu. Léegi yow nga nekk si dëkk bu mel noona, nga xam ne yow mënoo ñàkk a leb banque exemple, parce que nekk nga exemple ci kër goo xam ne peut-être ñu ngi lay waaj a génn gi yooyu. Ñaareel ba mooy toll nga ci situation boo xam ne soo demul nga lebi ji banque, wala boo demul ci marché bi nga xam ne dañuy jëfandikoo tadlis ak risque, mën nga see ñàkk sa bakkan, maanaam loru nga daal, loru. Léegi su boobaa jëflante yooyu noonu ñu la tere woon ci sariya, mën nga dem exemple leb banque bu dee da nga nekk ci xaala loru. Naka noonu itam nga nekk ci marché boo marché bi dañuy def tadlis, dañuy def al risque yooyu noonu, te marché boobu moo fi nekk. Yow yor nga sa xaalis, gisoo beneen marché boo dem pour jënd fa ay marchandise, mën ngaa dem ci marché yooyu noonu nga xam dañuy jaayee anam boo xam ne sunu borom bëggu ko. Mën ngaa dem jëndee ci marché yooyu yow loo xam ne mën nga see dundee.
Aywa, léegi dooma dimbale nga liiraat Taqriisul Asxaas, nga dégg li docteur Lo tuumaal ci moom, nga xam ne nee na mën ngaa dund su giiru dund ci sàcc.
Maanaam loolu lay wax, mais
Loolu la.
Man kay loolu la, xaaral ñu demaat ci taxdiis bi.
Seet.
Niñ koy defee ci wàllum jaay ak jënd, boo xoolee, boo naree topp sariya, mën nga, maanaam mën nga loru ci yenn yi. Waaw, tey comme exemple comme banque yeeg ya sa ajoog yooyu noonu.
Wallaahi.
Nga xam ne seeni jëflante, waaw, nga xam ne seeni jëflante yu ci bari day am intérêt yooyu noonu. Waaw, léegi ndax kii ki nga xam ne dafay liggéey ci état, nga xam ne salaire am ci banque bi lay jaar, te bu jaaree ci banque bi, banque bi am na lu mu koy dagg, am na lu muy dagg ci salaire am. Ndax kooku day wax ne man kat duma liggéey ci état, ndax état bi fa muy dugal sama alal man ma koy jot, ñoom dañuy jëflante jëflante bu sunu borom xaraamal, maanaam riba, daanaka dañuy def riba.
Maanaam yow sëñ bi, xoola fii ma nekk nii par exemple, boo fi bëggoon kër wala nga bëgg fi benn mbir, da ngay dem ci banque bi nga joxe li ñuy wax mise de fonds.
Waaw.
Moom banque bi mooy def baay bi nag, financé xaalis bi, te bu paree da ciy am intérêt. Loolu mooy loi dëkk bi, mënoo jaar feneen. Boo ko deful doo am kër ci dëkk bi, boo ko deful doo fi kii dara. Léegi da ngay fanaan ci mbedd mi, glace gi ñëw rey la bu hiver bi dikki.
Waaw kay, maanaam Cheikh Ahmed Tidiane nag loolu la bëgg a leer, loolu la bëgg a wax fii. Maanaam loolu la bëggoon, loolu la bëgg a leeral fii.
Maanaam fexe leen ba seen kéemtalaay kàttan ngeen fexee maytu jëflante yi nga xam ne sunu borom da koo xaraamal, ci tiriseeg, ci fen ak ci jaxaseeg yesa aju. Su ngeen demee nag ba loru am, nga xam ne toll nga ci situation boo xam ne munoo loolu rek a fi sës, te amoo beneen wastaddatil xaaja, nga xam ne yow amoo beneen feneen foo mën a jaar lu dul jëflante boo xam ni sunu borom daa xaraamal ku jëflantee noona. Su boobaa nag yow.
Walam yajidil abdu malja'a illa an yaxuda xutahu mimma xurrima sharhan fil aswaaq. Ana sàcc fii si fal yaqud qadra ma yataqawwat.
Mais mata te lii nii alxuraan la Sax alxuraan fa man itturra xayra baaxin Wala aadin fala isma alay.
Dina ko leeral. Loolu Cheikh dina ko leeral. Yow continuer rek nga xool. Liiral An tatahaafatu.
Te man tamit beneen. Waaw, aywa. Léegi léegi
Foofu la koy leerale. Ña ngi woon wal wal yakun Jaariban wala waa continuer foofu.
Wa uxazirukum. Waaw, wa uxazirukum an tatahaafatu. Non, dafa mel sax yeggaleeguñ woon de. Wal yakun jaariyan fi zalika ala xukmil muttarri.
Waaw, fi aklil maytati.
fi aklil Maytati. Waaw, dégg nga, maanaam attey loolu mooy attey ki nga xam ne dafa dem ba loru si lekk mbedd. Mbedd aslan lekk ko dafa xaraam. Maanaam xurrimat alaykumul mayta wa dama wa laxmal xinziir. Léegi nag bu fekkente ne yow dem nga ba loru, amoo lenn loo mën a lekk lu dul mbedd gii, soo ko lekkul faatu, lekk sa mbedd ga loo xam ne mën nga see jëlee ak dund, loolu dafay nekk lu dagan. Léegi attey loole ci atte bii nii lay dugg. Fa innahu
Waaw, maanaam fi situation bi tollut foofu rek mënoo maanaam comme ni situation bi accès ba nga xam ne boo lekkul medd bi, situation bi itam moo tax mu ne wastaddatil xaaja. Waaw, bismillah.
Aywa, léegi fa innahu innama yakuluha balaagan wa saddan lil faaqati la kasban wa tamawulan. Waaw, mu ngoog, maanaam moom day lekk ngir jot ak fa saddan lil faaqa, maanaam fatt aajo googu noonu moom mu am, waaye laa kasban wa tamawulan, du lekk si fàggu ak loo xam ne def si moomeel, comme mbedd ga, maanaam nag bi mbedd la, nga jël nag ba yóbbu sa kër, ndékki si, añ si, reer si, dugal ci frigo bi, bu subaa nga continuer di ko jëfandikoo. Waxuñ la loolu.
Doomu Tiwaawan du doo ñu baal tëj micro bi.
Léegi bu waxas.
Tëjal ko micro bi.
Waaw.
Day
Mu ngoog, léegi wa uxazirukum an tatahaafatu fi lmuamalaati almuharramati shar'an.
Allahu akbar.
Waaw.
Maa ngi leen di mottandikuloo ngeen di sëmbaxloo ci jëflante yu ñu xaraamal ci sharia.
Allahu akbar. Tahaafut aljahalati min alaamati.
Xoolal loolu niki ni ko xawee ne.
Muxtajjiina bi adami wujudi alxalaali almuayyan.
Jeex na, li fii rek leeral na ko. Déglu lim ci teg: yuriduuna an yusqitu anhum ahkaama shar'iyati fil muamalaati faqad saaru fi zalika ka annahum la taklifa alayhim. Mu ne
wa kadibun ala Allahi wa zuurun.
Allahu akbar. Gis nga niki ni nga xamee ne ñi riir taxaafatal jahlati min al amati ci mbooloo yi, noonu lañ koy defee. Léegi nag ñuy ixtijaajee naan non, léegi maanaam marché bi daal comme lépp fii moom ay kii moo fi xew, jëflante bi moo fi am, ñun mënuñoo def lu dul loolu. Nee na moom déedéet, loolu d'accord ci de. Yuriduna an yusqitu anhum al ahkama shar'i, ñu bëgg a wàcce seen bopp, rotal atte yi shari'a gàll ci seen kaw ci jëflante. Faxat saaru dañuy mujj fii zalika ka annahum laa taklif alayhim, mel ni amatuñ benn lu leen Yàlla gàll, amatuñ luñ leen taklif, amatuñ lenn lu leen Yàlla wax ne lii war ngeen koo def, waratu leen koo def, maanaam nekkatuñ daal ku Yàlla teg benn atte. Te loolu nee na waxoo loolu fen la, kasibun ala laahi, waxal Yàlla lu du noonu, wa zuuran, ay neen kese la, ay caaxaan. Waa kii dina digle nee na maanaam marché bi situation bi lu mu bon bon.
Jëlal aaya bi rek, aaya bi.
Situation bi lu mu bon. Waaw kay, gis nga mu teg Wax qaala subhaanahu wa taala: yaa ayyuha nnaasu kulu mimma fil ardi xalaalan tayyiban wala tattabi'u xutuwaati sheytaani. Lekk leen li ci suuf la dagan li te teey, bu leen topp yooni seytaane. Léegi nag day firi lan mooy xuduwaati seytaane. Ku xool aaya bi daf ko non wax na fi Cheikh moo dégg alxuraan. Xoola fa haadihi al ayatu wa in tanazalat fi matlabin xaasin, donte dafa wàccoon ci beneen contexte, fa hiya mustamilatun ala kulli ma taxtamiluhu min al
min al qadaaya. Est-ce que
Mu ne imma tadammunan wa imma taxwilan talwixan bi ma. Maanaam ndax gis nga mu ne nag wal aalimu yaqudu xukmahu min kulli ayatin fi kulli ma taxtamiluhu wa in lam tanzil li ajlihi.
Est-ce que
Nee na xam boroom xam-xam dëgg, aaya bi donte wàccut ci contexte bi, da nga koy mën a jëfandikoo ndax lim laaj da nga koo soxla.
Maanaam comme tey exemple aaya boobu suñu borom di wax naan yaa ayyuhan nabiyyu taqillaha, e yow yonente bi ragalal Yàlla, nga naan noo loolu ay aaya boobu Yàlla yonente bi la concerné.
Waaw.
Ndax yaa ayyuhan nabiyyu la suñu borom wax.
Nee na loolu borom xam-xam
maanaam doonte yonente bi waa kay wala sunu borom xaraamal dara, nga ne déet, da ko xaraamaloon ci ay nit rek wala ci mbooloo sàngam la ko xaraamaloon, waaye xaraamalu ko ci ñun. Mu ne borom xam-xam du doxee noonu daal. Est-ce que
Wallaahi, moo tax fii daf fee leeral lu am solo. Léegi yow xoola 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 jëf ji sëñ bi nga tuumaal kii wax ju bon ji.
Est-ce que
Mu ne nag wal waaqi'u minhu fi min al ayati fi xadiyatina haasi anna allazi fi l ardi huwa ma amkana wujuduhu min xalaalin asliyan. Ci suuf am na fi loo xam ne ni Yàlla jàppandal na ak amam ci lu dagan asliyan, ci cosaan la nag, aw aaridin wala ci xeeti gaar, mooy comme ñun di yi ñuy liggéey nii rek, ala xasabi xawaaridil waxt.
Est-ce que
Waaye nag mu ne al amsalu fal amsalu, maanaam noonu la ñuy toppantee, da ngay topp li dagan di topp li dagan. Am na loo xam ne ni lu mel ne bay, sàmm, yooyu ci cosaan dafa dagan. Boo fa jógee liggéey ci usines yi, liggéey ci entreprise yi, liggéey ci atelier yi, noonu noonu. Boo fa jógee jëflante yi noonu noonu nga koy toppee ba fa nga xam ne nag fii daal jëflante mënatu fee am. Moo tax nag muy leeral xudwaatu seytaan. Naa la bàyyi nga toj loolu bu mu ne mo.
Non, demal demal, yow kay demal rek, demal ñu teewlu incha Allah.
Mu ne Wa xudwaatu seytaani lati naha Allahu anha, yoonu seytaan yi nga xam ne nag Yàlla dakaa tere, hiyal muamalatul muharramaatu shar'an, mooy jëflante yu araami ci sharia. Ay si yajidul abdu anha mahdilan. Bu dee jaam bi am na beneen solution bu dul boobu, lan moo tax muy tàbbi ci lu araam?
Allahu akbar.
Fa in lam yajid anha mahdilan wa aljahathu awaaridul axdaari bi xukmil qahri, dégg nga, wa taxatumi illa an yaxuda quutuhu min al muharrami sharhan wa in lam yaxud minhu maata fil waxti. Condition baa ngi noonu. Nee na nag bu dee waaw jamono ji amoo loo, maanaam amul beneen solution boo xam ne nii mën ngaa dem ci leneen lu dul jëflante boo xaram, te boo ko defut maata fil waxti, da ngay faatu ci saase. Te xam nga boo ko defee rey nga sa bopp. Wala mu ne aw maata ba'du xayaalihi, wala kenn ci sa njaboot faatu jooxan ngir ab xiif li day xil waxti, dégg nga. Mu ne wa faqdi sabili li gayrihi fa huwa al waaxixu fi qawlihi taala. Loolu nag moo tax Yàlla ne fa man nutura xayra baaxin wala xaadin fala isma alayhi. Léegi loolu Yàlla suñu borom moo ko wax ci alxuraan. Képp koo xam ne nii da ngaa loru nag, wax dëgg Yàlla loolu doo ci am bàkkaar. Kon xam nga ñi léegi xoola docteur loolu li mu wax, nee na fii ana taalibe bi mën nay dund ngirug dundam ci sàcc. Non, doy na waar sëñ bi. Léegi mu ne wala taltafitu ila ma nuqila an Seydi Hasan, dégg na, Seydi Hasan ibnu Raxaali fi xawlihi kullu uqdatin la yujadu fiha illa ma yuamilu bil xaraami fa hiya xalaalun. Nee na loolu sawaay jooju di wax Hasan moomu naan bépp pas-pas boo xam ne nii mënuñ caa jëflante lu dul lu araam, loola day mujj dagal. Nee na déedéet, fa huwa xawlun baatilun, loolu ay caaxaan la. Xoolal ni muy dàqee koo xam ne nii sax day jéem a daganal yenn yi, parce que situation bi dafa maye, maanaam situation bi moo toll foofu.
Toll foofu, waaw.
Waaw.
Comme exemple, sëñ bi, maanaam dogu mën a sax nga baal ma, comme te exemple, comme ki nga xam ne dafa, c'est-à-dire dafa nekk si dëkk boo xam ne dafa am banque boo xam ne day lebalaate xaalis, exemple xaalis boo xam ne bu la ko lebalee, après yow booy fay da ngay tegal banque bi intérêt. Maanaam bu la lebalee exemple 5 millions, yow 6 millions ngay fay. Léegi nag yow doo ne rek non, léegi damaa idtiraar, maanaam damaa loru, kon xaaral ma dem ci banque bi leb. Da ngay xool yeneen mbir yoo xam ne mën nga faa lebee, comme exemple comme association yi ba xam mën nañ laa lebal 5 millions yoo xam ne mën ngaa fay te du am intérêt, wala nga dem xool ji yeneen banque yoo xam ne peut-être mën nañ laa lebal te booy fay intérêt du ci am. Maanaam faa nga uti ji yeneen situation, waaye doo ne comme lii rek a fi sës, lii rek a fi am, kon damaa loru, naa dem lebi ji sa banque ba. Déedéet, doo, maanaam doo doxee noonu. Beneen bi ci desit mooy leb gi da ngay toll ci situation boo xam ne boo lebul faatu. Waaw, boo lebul yow, maanaam boo mënta jëfandikoo jëflante bii nga xam ne sunu borom da koo xaraamal, toll nga ci situation boo xam ne dee wa taxaw dee.
Waaw, loolu la wax, wala sa doom dee wala sa doom. Dana wa in lam yaxuzu minhu maata fil waxti, wa in lam yaxuz minhu maata fil waxti aw maata ba'du iyaalihi juuhan li dayxil waxti wa fardi sabil li gayrihi.
Waaw, yaakaar naa loolu moom loolu dafa leer.
Te moom da koo teg ci dalil leer na, dane foofu wal waaqi'u fi qawlihi ta'ala faman nuttura ghayra baaxin wala aadin fala isma alayhi. Vraiment metti na trop lii nga tuumaal nit, fekk moom li mu wax lépp ci sariya la ko teg.
Waaw, mais Ahmed Lo moom xanaa ba muy bind dafa liirul woon lépp, parce que xam nga lii boo xoolee fi mu commencé. Xam nga boo xoolee mat na.
Sukkandiku wut, man goo mën ne daa sukkandiku ci jawaahir. Xam nga dafa am ñoo xam dañoo bind comme ku mel ni Nigérian boobu bind saxoona riwaayaat di sosal Cheikh. Moom dañ sukkandiku ci ñuy dal ci kaw Cheikh.
Ok.
Sanuwaar baal saaga yi, boo bëggee yéeg nga ñëw yéeg rek, lu ma wax du dëgg nga ñëw teggi ko.
Ah waaw, moo gën di saaga ci suuf.
Nga wane ay fenam ci kaw, ñun ab téere lañ yor. Boo yéegee daal man mën naa laa taala sama caméra, nga ne ma lii nga wax fii du dëgg, bu ko defee ñëpp xam ne man fenkat laa, waaye nag toog ci suuf di ma saaga rek amul njëriñ.
Waaw, téere bi mooy Taqdiisul Asxaas bu Ahmed Lo.
Jawaahir.
Waaw, léegi Ahmed Lo dafa am lu mu bind ci Taqdiisul Asxaas, mooy Tiijaani dagan na ci ñoom bu nu ñàkkee ñu dem ci marché bi sàcc, ñu dem ci marché
Waaw, te nee na seexa leen ko daganal, seen sëriñ a leen ko daganal.
Waaw, seexa daganal loolu ci Tiijaani. Te problème bi mooy wax ji, wax jamu wax instant bii nii, sëñ bi mu ngi nii, dégg nga ko, mu ngi noonu.
Waaw.
Waaw, léegi problème bi mooy soo demee ci Jawaahirul Maani fi seex di waxee ci jëflante yi, baatu as-sariqatu ci boppam, as-sariqatu mooy sàcc. Man liiraguma ko. Maanaam liiraguma baatu as-sariqatu, maanaam baatu sàcc.
Texte bi kay jeex na daanaka. Xoolal li des ci texte bi. Jawaahir lii de moo des ci texte bi.
Léegi continuel texte bi, continuel texte bi.
Li Xasan ibnu Raxaal wax fi xawlihi kullu uqdatin laa yujadu fiha illa ma yuamilu bil xaraami fa hiya xalaalu. Nee na bépp pas-pas boo xam ne nii mënuñ caa fekk lu dul jëflante bu xaraam, loola day mujj dagan. Nee na Cheikh nee na man d'accord ma ci loolu, fa huwa xawlun baatilun li kawnihi taxaafulun. Loolu càggante rek lay jur, maanaam nga woyoflu an dappil xaaxidati sharxiyati fii, maanaam ci nga takk règle charia yi. Da ngaa war a jëflante. Moo ne mu ne wa taxqiiqu li wér te wóoru fii xaa ci loolee huwa ma zakarnaahu xablaha aanifan, mooy li ñu waxoon ci kaw, mooy na ngeen sàmmonte kii mooy fal. Maanaam xoola li mu waxoon fii, xam naa dañ koo desee bàyyi xel. Nee na jëflante yi suñu borom dafa def àdduna lépp tegtalanteloo, mooy anna allazi fil ardi huwa ma amkana wujuduhu min xalaalin asliyin aw aaridin ala xasabi awaaridil waxti wa hiya al amsalu fal amsalu.
Ala xasabi ma fasalna fi jawaab, dégg nga, fi jawaabil muamalati, mooy comme niñ ko teqantalee ci kaw noonu rek. Léegi nag mu leeral xudwaati seytaan yi Yàlla di tere, wala tattabi'u xudwaati seytaan. Nee na nag ñun liñ wax, ñun li dëgg li wér ci ñun mooy loolu. Léegi xoola mu fi mu daaneelee. Dégg nga, mu ne nag ma yashhadu lahu qawluhu, maa ngi leen ni maanaam moom fi mu sukkandiku ci wax ji li mu wax qawluhu sallallahu alayhi wa sallam: daa maa yuribuka illa ma laa yuribuka, bàyyi li ngay sikk sàkk jëm ci loo xam ne ni doo ci sikk sàkk. Mu ne wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam: iza amartukum bi shay'in faf'alu minhu mastata'tum wa iza nahaytukum an shay'in fantahu. Bu ñu leen digalee dara, def leen ci lu ngeen man seen kéemtalaay kàttan. Nee na man li ma digle mooy jëflante bi nga jëf ci sa kéemtalaay kàttan ba nga xam ne nag loru taxaw na te boo ko defut faatu wala sa njaboot faatu, nga doog a nag def li la Yàlla may, mooy fa man tura ghayra baaxin wala xaadin fala isma alayhi wa iza nahaytukum an shay'in fantabihu fantahu. Luñ lépp luñ leen tere bàyyi leen ko. Mu ne wa qawluhu ta'ala, li Yàlla wax tamit, fattaqullaha mastata'tum, ragal leen Yàlla seen kéemtalaay kàttan. Cheikh li mu digle mooy marché bi, situation bi, yow na ngay sàmm sa shariha ba nga xamee ne nag fii bakkan taxaw na nag, boo jëflantewul rek tey jii boo demee kër ga nag danañ la tàggi nit wala nga faatu yow. Moo tax mu daanee la ko wax xawlu shaahir, li waykat bi wax: iza lam tastati shay'an fa daxu, boo attanu dara, bu dee mënoo lool bàyyi ko, wa jaawis hu, nga jéggi ko, ilaa ma tastati, ca la nga attan. Maanaam nit ki da ngay dund selon tes moyens. Bu dee yow Da ngaa toll ci ceebu jën, yemal ci ceebu jën bi, bañ a yóotu ay ginaar rek lu kenn xamul.
Waaw.
Fii la lettre bi yem.
Leer na de.
Léegi ana sàcc gi docteur doon wax, fen yi mu fenal waa ji?
Waaw, maanaam as-sariqatu amu si, as-sariqatu sàcc.
Waaw, lim ci wax kay gën a garaaw. Tuula humrihi nag, xoola, wa fi wa haazihil fatwa mahnaaha anna al insaan al muttar yajuuzu lahu al aysu ala sariqati tuula humrihi saritata ay yaxuza kulla yawmin maa yaxtaaju ilayhi faqat. Loolu fan la nekk ci téere bi? Ay waay.
Amu si.
Ay waay jëlee docteur, léegi fan la koy waxee yow mal xiyaam bi?
Waaw, mais lii nii sa waay, lii dafa doy waar de. Lii maanaam tuuma gii nii. Ah, te man Ahmed Lo dégg naa ko mu naan téere bi mooy ba mu demee Grand Théâtre ak yooyu noonu. Maanaam téere bi li si nekk lépp wér na, li nekk si téere bi yépp wér na.
Ay waay.
Waaw, loolu muy dëggalaat téere bi. Te problème bi mooy moom xanaa gisul lii nii si téere bi, lii mu wax si téere bi nii te newul ci téere bi moom.
Maanaam xatta waxaabi si li tax ñu ñàkk jom, maanaam docteur da lay wax ay wax ne la ma ngi ca téere ba, nga dem fekk mu ay fen. Ñoom dañ naan la noo waxewu ko nii, te boo leen indiloon mbindum sëriñ ñu naan la seen sëriñ daa wax fii ay njuumte. Nga xam ne doo comprendre sax ñii seen programme. Man dama commencé ëlëm fi mu ne nii, ndax lii ku ko mën a sosal nit Yàlla koo xam ne ay millions doomu aadama topp ci ginnaaw. Waaw, ñu ngi ziar bi.
Xaarima Quran, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax, sëñ Mbaye.
Seex de li mu wax moom daa leer nañ, waaye sama laaj daal day mel ni moom day bëgg a wax seex ni seex day bëgg a wax ni maam doo sàkkal sa bopp daal ab ak loru, da ngay dem, da ngay topp sart yi ba yegg ci fooy war a dundee loolu mu door a lew ci yow. Waaye tekkiwul ne da ngay def benn effort rek daal ne ah affaire daal naa ko jël, parce que dangaa war a daj coono daal, day mel ni loolu la bëgg a wax.
Cheikh kay li mu wax moom mooy foo xam ne nii bakkan moo fa taxaw, bakkan maanaam situation bi dafa tar ba nga xam ne boo ko deful da ngay faatu. Loolu moom dafa wax baatu dee la utiliser. Wa in lam yaquz minhu maata fil waxti aw maata ba'du xayaalihi, day dee ci waxtu bi wala mbokk wala njabootam kenn faatu ci juuxaan ngir ab xiif, li day xil waxti ngir situation bi moo urgent. Dégg nga, wa fax di sabili li xayrihi, ak amul beneen solution bu dul boobu. Gis nga lii dafa leen sëñ loolu ku ko deful da ngaa xaru.
Amul solution bu dul boobu.
Waaw.
Loolu leen nañ.
Te nee na loolu li tax moom sax moo man ko fa huwa alwaaqi'u fi xawlihi taala fa man nuttura, képp ko loru xayra baaxin wala aadin fala isma alayhi. Vraiment lii leer na.
Macha Allah.
Waaw, bi si desin mooy baatu sàcc amu si sàcc, maanaam wàllum jëflante comme jaay ak jënd lay wax, wàllum jaay ak jënd mooy muamala.
Waaw.
Te sàcc nag ki koy def day làqatu di ko def sàcc.
Maanaam da ngay nëbbatu di ko def. Sàcc du dugg si cadre muamala, cadre jëflante. Maanaam sàcc loolu beneen mbir la. Maanaam buntu bi Cheikh Tidiane doon wax, waxu si sàcc, da si doon wax si wàllum jaay ak jënd. Bu fekkente ne yow li ngay jënd kala koy jaay, wala li nga bëgg a leb, leb tamit da siy dugg, kala koy lebal dalaa tegal ay conditions yoo xam ne sunu borom daa xaraamal ñuy jëflantee noona, te yow kii rek a fi sës, te ni muy jëflanteeg yow, boo jëflantewul ak moom ak noona, yow mën nga see faatu wala sax sa njaboot faatu si, mën ngaa jëflanteeg moom si anam booba. Maanaam buntu bi sàcc si boppam da see amul. Sàcc dem sa marché ba sàcc ba noppi nag Ahmed Lo teg si na sa giiru dund.
La ilaha illallah.
Yaa ngi dégg yow ndagan na yow.
Jooju daal moom moo ko duural sëriñ bi.
Wallahi waaw.
Xam nga li olof naan nit lëndëm. Billaahi, heure bu ma xoolee Ahmed Lo sama xel day dem ci loolu. Xool ko, boo ko xoolee dañu naan dafa yaru, moom de du wax lu ñaaw, doo kii, mais xoolal lim bind sëñ bi lii, ku ne la woon moo ko bind te mosoo koo lii diñ ko gëm sëñ wax du bon ji.
Ahmed nag faiseur de malin la de, li muy wane ci jëmm ji ak li xol ba mel bokkul de.
Moo tax wahabis naqare comprendre, ndax lii boo ko waxee wahabis danaan la waxoo dëgg, ndax maanaam docteur Lo image bi mu am ci moom ak xadaasa bi mu am ci kanamam.
Ñu koy boo xoolee da nga naan sax kii yar biñ ko yar moom dañ ko doon torturer, ndax ku ñuy torturer xam nga da nga yaru bopp te fekk moo gën a doy waar ñëpp moom.
Man naa ne de, ndax moom avant muy juddu baayam faatu na ko.
Ah, boo demee looloo ko jàpp de, kanam gi boo xoolee da nga naan kii bañ koy yar dañ ko doon torturer, kii daal xam naa ni sañ te yëngu sax, ndekk moo gën a garaaw poson.
Defe naa la de, nit ñi ñoo dul comprendre kan mooy defe naa dëgg, mais waa ji defe naa la. Xoola téere bi mu sàcc dugal ko ci sitam fi mu ne nii, boo ci wax du ci wax. Xoola yow gis nga fatawa, xaw ma ndax yor nga fatawa Cheikh na docteur, dañ koy laaj ab laaj, mu dem ci site bu tudd aswaal wal jawaab, copier laaj ba, copier tontu ba, ñëw dugal ko ne moom maanaam mel ni moo ko laaj te du wax ne fii laa ko jëlee. Xoola yu bon yooyu. Loolu nga xam ne dañ koy tere étudiant, waaw, kuy def
Sariqatul fatwa.
Maanaam li tubaab naan plagiat, moom plagiat bu vol lay def. Loolu kenn war ko tuddee plagiat, mooy nga jël sax lu mu bon bon benn wax, comme ni nga bindee taqdiisul asxaas ni yaa ko njëkk a bind, ma ñëw rek jël ko daal ne te waxuma ne xaadimul xuraan laa ko jëlee, loolu dama laa plagiat. Mais moom day fekk liggéeyu liggéey mu ne moom moo ko liggéey, loolu nag du plagiat. Xam nga plagiat da ngaa jël rek nopp, kii nag moom danaan maa ko moom.
Kon kay moom lim doon tuumaal Tijaani, maanaam moom lim doon tuumaal Tijaan na Tijaan Cheikh Ahmad Tijaan da koo daganal si ñoom mooy sàcc.
Wallaahi nee nañ lépp loo Lépp loo tuumaal ab wàlliw bala ngaa dee di nga ko def.
Naka te moom sàcckat la ko.
Man loolu gëm naa ko de.
Waaw, moom de kon def na ko de.
Te moom dafa sàcc ab téere dugal ko ci site bi. Dem leen ci DR Malo, site docteur Lo bi, ngeen tàppe maktabatu Cheikh fi ñu bind boxoos yi, numéro 11 da koo sàcc. Numéro 11 bi, xaara sax, man loolu damay jaral tey sax ma defaat ko fii. Ma ubbi.
Kon kay maanaam docteur Lo moom lim doon tuumaal te tuuma, yàlla na Yàlla musal ci tuuma. Tuuma bàkkaar bu maanaam bàkkaar bu bon la. Tuuma moo gën a yées fen. Ndax fen
Bilaay xaar def ma grand écran ma wan la. Yow boo ko bëggee baax danaa la jox fam ko sàccee.
Mu koy xaama jël bi ak fooy sax.
Bindal D R M